Te comme ci mën a doon na xam ne tàllalu nu loxo kenn kenn kenn. Mosu leen gis benn bataaxel, mosu leen dégg benn communiqué. Leen nekk na ma ca waxaan ca ay bis nga jëkk ji gi ma ku baax ki batale liggéey. Fas yéene naa liggéeyal ko moom mii di Seex Saliou na mu liggéeyaloon Serigne Touba. Moo di wéy ca te du ma ci yox yoxi, du ma ci danga daay, du ma ci geesu it, du ma taxaw. Lu ma dajal baax na, lu ma dabit baax na, waaye yóotuwuma lenn, xëccuma lenn. Lu mu ci mënoon mënal na ko. Liggéeyee de bu ngeen ci dem bu ci nekk, da ngeen xam ne daanaka mat na liggéey yoo am at ci bi ma tàmbalee Rabiul Awal ak léegi. Waaye amu ci benn boo xamante ne communiqué na ko wala mu woote ci kenn. Ku ci laam-laamee ko wax lenn it, foofu rek lenn di nekk te kenn mënu ko jël. Te yéen ñii it, ku ci ànd ak yéen dikk, dana xam ne li ngeen di def it foofu rek ngeen nekk. Bu ngeen jógee na ngeen dem ci liggéey bi ma daara yi nga xam ne mooy yi féete xel ko, néeg yi jëkk yi nga xam ne moom lañ ci jëkk jëkk sanc te saa si xaw a fargay, ñu ko daan tàmbalee yeesal. Barab yi nga xam ne mooy barab yi ñu ko daa siyaar yi, moom lañ ciy sësale, bëgg nañ cee boole jullikaay yi. Ni sanc yi nga xam ne moom lañ sancoon ginnaawam ngir xatu ñu fi daje it, la ci des rek mooy raaxu biti biir miir bi ak biti bi. Loolu it ñu ngi koy tàmbalee waajal tey jii. Benn yi dañ tàmbali dikk di andi suuf. Waaye loolu lépp day ci barkeem ak tawfeexam, ndimbalam, amu ci dara lu may laaj kenn dimbal. Lépp mën naa dox incha allah.
Ñu fas yéene ànd ak yow ci loolu rek.
Nag daa ngeen dégg suñu jëwriñ yi jiitu daa ko wax. Noo ngi ci liggéeyal sëñ bi. Lu waaye andi ma defal la ci. Waaye laajuma kenn dara. Noonu rek def ceeg sotti ci nag dara du ko génn.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.